Man bàyyi naa takk jabar. Takk jabar moom bokkatul sama programme de vie.
Waaw Omaro, lan mooy loolu tamit?
Non, bàyyi naa takk jabar.
Lu tax?
Takk naa jabar ñetti yoon.
Waaw.
Tas.
Waaw, léegi?
Lu may doyet jabar?
Luy loolu?
Mais kalaate naa, dama kalaate.
Luy kalaate?
Kalatement général.
Luy loolu?
Kalaate naa ñetti yoon, takk naa mu yàqu, ma takkaat mu yàqu, ma takkati mu yàqu. Mais fan laa jëmati? Damay continuer takk ba fukki jabar ak ñaar, du ma ko def. Arrêté na, bàyyi naa takk jabar. Concentré wu ci sama doom ji rek, focus.
Eh Omaro, yow ba yow kii yéen, mais may ma nga naan ma focus. Mais yow lan moo tax nga arrêté di takk jabar?
Focus ci sama doom ji. Waaw, focus ci sama doom ji.
Mais lan moo la metti ci jigéen ñi bu bëggatoo takk?
Borso, xam nga tey sama kër gi ma fekk tey.
Dama dugg rek xam ne célibataire fi dëkk.
Waaw, ma ne fi di góorgóorlu di dal sama doole. Xam nga ne day wax dëgg Yàlla, jabar xaj na fi. Ak lu mën a xew, am na fu mu tëdd, am na fu mu toog seen télé. Te it bu soobee Yàlla dana lekk, dana naan, te bu guddi jotee danañ ko sëy ba fajar. Danaa xeex ak moom xeex boo xam ne minuit laa koy tàmbali jëm 9 heures, aw ma problème. Xale bu tuuti laa, damay lekk yàpp, di naan meew, di entraîné te juddooguma. Kon xam nga ne tey lépp lu war a tee jabar ñëw fi rek amu fi. Tous les moyens sont bons, lépp baax la pour jabar ñëw, mais maa takkul.
Waaye Omaro, loolu waroo ko wax yow tamit.
Waaw.